Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaara, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen. Fas yéene ñëw àndaat ak yéen ci suñu émission Alxuraan mu di boole yi. Mu mel ne ñëwoon nañu ak yéen ba ci ginnaaw bu ñu jógee ci alif laam miim daalikal kitaab ba ci wa mimmaa razaq wa yuqiimuuna salaata wa mimmaa razaqnaahum yunfiquun. Salaata indi woon naa keroog, waaw gàddu, waaw dellu gàddu góor samaana indi woon naa ko keroog, yaakaar naa ne siifaroon ngeen ko. Su ko defee kon bu ñu jógee ci wa yuqiimuuna salaata wa mimmaa razaqnaahum yunfiquun, kooku dafa ñëw ci Alxuraan juróom benn yoon. Kon ñu ñëw ci. Wa mimmaa razaqnaahum yunfiquun. Njeego la, njeego, njeego mooy juróom benn. Wa mimmaa razaqnaahum yunfiquuna njeego. Wallazina yaar danaa ñëw faram-fàcce ko. Wallazina yaar laan la am ak suure. Wallazina yaar laan ak suure. Ulaayika la anfaal. Ulaayika lanfaal wal budna xaj. Wal budna xajji wa iza sami'u xasas. Wa iza sami'u xasas fala ta'lamu sajdati. Fala ta'lamu sajdati. Kon wa mimmaa razaqnaahum yunfiquuna njeego, wa mimmaa razaqnaahum yunfiquuna njeego, njeego mooy juróom benn. Wallazina yaar laan ak suure ulaika lanfaal wal budna xajji wa ida samihu xasas. Waaye bu fekkoon daa nekk ci biir aaya ba wa ida samihu laxwa, ndax la ca topp day sàdd moo tax wa ida samihu nga xasas fala taalamu sajdati. Bu njëkk bi mooy jàngoon nañ alladina yuqimuna solata wa mimma razaqnahum yunfiquuna walladina yuminuna bima unzila ilayka wa ma unzila min qablika wa bil axirati hum yuqinuun. Xam nga boo nee alladina yuqimuna solata wa mimma razaqnahum yunfiquuna, walladina nga cay teg, moo tax ñu ne walladina yaar wa mimma razaqnahum yunfiquuna walladina yuminuuna bima unzila, moo tax ñu ne walladina yaar laan ak suure. Kon boobu suuratul Baqara la ne bu njëkk bi. Beneen bi ci des mooy walladina stajaabu li rabbihim wa aqaamu salaata wa amruhum shuura baynahum wa mimma razaqnahum yunfiquuna walladina ida asaabahum albaghyu hum yantasiruun. Moo tax ñu ne walladina yaar laan ak suura. Xam nga wa mimma razaqnahum yunfiquuna joojee itam ca suuratu suura, walladina ida asaabahum albaghyu hum yantasiruuna moo ca tege. Moo tax ñu ne walladina yaar laan la am ak suuratu suura, ñaar yooyu ñoo am walladina wa mimma razaqnahum yunfiquuna walladina, ñaar yooyu ñoo ko am.
Ulaayika nga leen fan mook Baqara ñoo bokk fi mu départ ca aaya bi, alladina yuqimuuna salata wa mimma razaqnahum yunfiquuna ulaika humul muminuuna xaqan lahum darajatu inda rabbihim wa maghfiratu wa rizqun karim kama axrajaka rabbuka dogal. Kooku itam wa mimma razaqnahum yunfiquuna ulaayika moo ca tege, moo tax ñu ne ulaayika nga lan fan. Wal bu dinaa nga xaj mooy alladina ida dukira allahu wajilat qulubuhum wassaabirina ala ma asaabahum wal muqimi solaati wa mimma razaqnahum yunfiquun. Wal budna ja'alnaaha lakum min sha'airillahi lakum fiha xayrun. Moo tax ñu ne foofa xam nga wa mimma razaqnahum yunfiquun moo fa ne, wal budna ca tege, moo tax ñu ne wal budna nga xaj. Wa ida samihu nga xasas mooy ulaika yuutawna ajrahum marratayni bima sabaru wa yadra'una bil hasanati sayyi'ata wa mimma razaqnahum yunfiquun wa ida sami'u laghwa a'radu anhu. Moo tax xam nga foofa wa mimma razaqnahum yunfiquuna wa ida sami'u moo ca tege, moo tax ñu ne wa ida sami'u nga xasas. Fala ta'lamu nga sajdati mooy tatajaafi junubuhum anil madwaji'i yad'uuna rabbahum xawfan wa tama'an wa mimma razaqnahum yunfiquun fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati a'yunin jazaa'an bimaa kaanu ya'maluun. Kooku ci suuf sajdati la nekk. Moo tax xam nga foofa tamit wa mimma razaqnahum yunfiquuna ja fala ta'lamu moo ca tege, moo tax ñu ne fala ta'lamu nga sajdati. Jàpp naa ne leer. Kon baatu wa mimma razaqnahum yunfiquuna daa ñëw ci alquran juróom benn yoon. Njeego alpulaar yi ñoo koy wax, waaye wa mimma razaqnahum yunfiquuna, baatu wa mimma razaqnahum yunfiquuna daa ñëw ci alquran juróom benn yoon. Moo tax ñu ne njeego foo ko fekk xamal ne juróom benn. Wallazina yaar laan ak suure ulaika lan faal wal budna xajji wa ida samihu xasas fala taalamu sajdati. Boo ko ñëwee defe naa juróom benn ko. Wa mimma razaqnahum yunfiquuna njeego, wallazina yaar laan ak suure ulaika nga lan faal wal budna nga xajji wa ida samihu xasas fala taalamu sajdati. Boo ko boolee mu juróom benn. Kon loolu mooy boole bi leen indi doon tey. Su ko defee bëgg dars bi di gàtt ba pare nit ñi mën koo jariñoo rek moo tax ñu di ko gàttal. Bu ko defee di jaajëfal mbokk yëpp, surtout ñi nga xam ne dañ ci commentaire ak di ko rafetlu yëpp, ñu ngi leen di siyaar, di leen ñaanal jàmm. Di nuyu bàyyi bi suñu soppe boobu, di nuyu tamit Serigne Malay Mbuub, waaye di nuyu mboolem ñi nga xam ne ñu ngi koy topp ci groupe yi ak ci YouTube yëpp, Cheikh Mamadou Lamine Bara Sow ak Serigne Amsatou Sow ak gaa yu baax yi yëpp, ñu ngi leen di siyaar, di leen ñaanal jàmm. Di nuyu sëñ Ahmadou Kébé moom it ku bëgg boole yi la, di ko rafetlu lool, ak mboolem ñi nga xam ne ñu koy topp, sëñ Abdoulaye Sène ci Dubaay ak Seydina Aliou Sere, ñëpp ñu ngi leen di siyaar, di leen ñaanal jàmm. Bu ci jub Yàlla la, bu ci dëng man la. In uriidu illa al-islaaha mastata'tu wa ma tawfiqi illa billah. Wa salaamu aleykum wa rahmatullahi.